Barhaamu baa'un waraa'un alifun thumma haa miimun mujjal faydu Tiijaan jox ñu ñuy naan.
Ba pare siiw na lool jugee ci moom radiallahu anhu ne wazifa dafay kaafara bàkkaati ki koy jàng ci lépp lu mën a ay bàkkaaram yim toggoo ci bés bi. Wax na sax ne wazifa di ko jàng dana may borom mu am ramm gu jagoo jugee ci yonent bi. Jullit ñëpp mën nañu am ramm ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye mu ne wazifa dana may nit ki ramm gu jagoo goo xam ne yonent bi dana ko ramm ci mbooleem lum toggoo ci bésam, ci loo xam ne xeeyoon na ci mbugal yu gën a màgg yu màgg yi ci zahir ak ci baatin. Mu feddali loolu radiyallahu anhu ne dig nañ ko mu jugee ci péeb yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu lañ ko ci péeb yonent bi lañ ko digee. Rot na tim ci ku bàyyi wazifa ci lu duhul benn ngantal sharia, ay tëkku yu diis ak ay xuppe yu raglu. Mu ne fekk nañ ci kannaasi Mawlana Seydina Muhammad al Habib, doomi Mawlana Qutbul Maktum, doomi Cheikh Tijaan radiyallahu anhu, gis nañ ci kannaasam wax ji ne képp koo xam ne dangaa bàyyi wazifa ñetti yoon yu tegtaloo ci amoo benn ngantal sharia, Yàlla dana tasaare sa mbooloo, dana dindi rocc sa barke, dan ak sa wërsëg, rocc barke ci sa wërsëg ak ci sa dund. Képp ku ko bàyyi 7 fan, mu ne doo dëkkaaleeg man, maanaam Cheikh ay wax, ci àddina wala ci àllaaxira. Ku ko bàyyi 40 fan, faw borom dee ci mujj gu ñaaw, na'uuzu billahi min zalik, bu fekkee tuubut. Amma mu ne zikkar xëyla la, maanaam xëylalatul jumaa, zikkar ajuma bokk na ci wirdi laazimi tariqa bi ba tey, te charte la ci nga def ko ci mbooloo bu fekkee nit ki am na ay mbokk ci dëkk bi yoo xam ne mën na koo jàng ak ñoom. Mu ne Cheikh Tidiane daanu jéggale tarde ko. Mu ne si Arabi ibn Saayix radiallahu anhu wax na ne bu fekkee ne faat na nit ki ngir ngànt boo xam ne moo ko gaar, kooku amut xaay, te yaakaar nañ bu boobaa Yàlla dana ko bindal yoolab ko teewee ko, ndax innamal amalu binniyaati. Si Ahmed Sukayri te ne mas nañ toog ak mbooloo ñi fekk zikkar jumaa la te dañ ko fàtte wala ñi ngi soxla woon daal ba waxtu bi ci leen ñi fàttaliku ba timis jant bi sona, ñi ne zikkar ajuma, ñi mu ne ñi wax laa ilaha illallah, ñi wax ko benn yoon, mu ne am nañ yool bi. Loolu yëpp ci kaw ngant la, ndax jëf yi mu ngi ci ngant yi, te yéen sallallahu wér ak jëf yi mu ngi ci xéene yi. Te yéen sallallahu alayhi wasallam wax na ne xéene yi aji gëm moo gën sax jëfam. Bu fekkee nit ki daf koo faatal boppam, mu ne ci lu duhul benn ngant, faatal na boppam xiw bu rëy, sànk na boppam ci ngëneel gu rëy gu bëri. Mu ne bu ci dara nekkutoon ci jotaay boobu lu may di tëbboo ci péeb Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, ndax rod na jëlee ci Cheikh na radiallahu anhu ci bokk ci ngëneeli jotaay boobu mooy wazifa ak zikar ajuma, teewaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ciy teew. Rod na jege ci Jaabir jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ne ajuma 12 saa am na ci benn saa boo xam ne benn ku gëm du ci nekk di ñaan Yàlla dara lu ma Yàlla jox na ko ko. Ñu ne na ngeen ko ut ci saa su mujj yi ci tàkkusaan. Doon na ci Abu Hurayrata radiyallahu anhu mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne saa si nga xam ne moom lañ fi yaakaaree nangu ñaan yawmu jumaa mooy mujj ak saa si ci ajuma.
Naka nga xamee ne tim rod na ci sixaax yi, ci saaxi Muslim, xadis yu ne laajte nañ kii laaj Abdullah ibn Omar laaj na doomi Abu Musa al-Ash'ari ne ko ndax dégg nga sa ci sa baay dara lum dégg ci yonent bi ci saa soosu ci àjjuma? Moom mu ne mooy fu ilimaan bi toogee ci minbar bi ba bañuy sëlmalee. Kon nga xam ne am nañ ci ay riwaaye. Ñoom ñu ne nag képp koo xam ne dégg nga li rot fii ci ay tëkku ak ay xuppe ci bàyyi wasifa ci lu dul ngant, gannaaw loolu nga sàggane leen ak sikkari àjjuma, ñu ne yow da nga yaa ngi sàggane tarixa bi, te waru sax ñi boole la ci ñooñ tarixa bi wala ñi boole la ci ñooñ xiw. Wassalaam. Loolu la biñ bindee loolu nag moo bàyyi bind ci suuf ne qaala Ibrahim wa man samia hadihi wasiyata wa taxaafala anha. Mu ne Ibrahim mu ngi wax ne ku dégg wasiya bi sàggane ko, sàggane lim làmboo, nanguluñ la kàndoo, setaluñ la, rafetuñ njortu ci yow, waaye dañuy ragal sax nga bokk ci naafeq yu bëri yi, te loolu yéemewut, ndax Yàlla tudd na Madina Munawara amoon na lu ëpp 300 naafeq, te Yàlla tudd na ne am nañu nekkoon ci Medina nekk ay naafeq. Waaye Baye wax na feneen ne yonent bi génn àddina lu may naafeq yi nekkoon Medina yëpp Yàlla laabal na Medina ci loolu. Am na Yàlla musal, am na Yàlla dimbale, am na Yàlla defal tawfiq.
Barhaamu baa'un waraa'un alifun thumma haa miimun mujjal faydu tiijaan jox ñu ñuy naan.